الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal bépp jullit rek. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def jàmmi, jàmmi lislaam, jàmmi àdduna nekk ci ñoom. Di ñaanal jullit ñépp, yal na Yàlla defal leen tawfiix ci zahir, ci baatin. Yal na Yàlla jubal ñu ci siraatul mustaqim, génnee ñu ci ak réer. Yal na Yàlla may ñu ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dàq lëndëm, indi fi leer ci xoli jaamu Yàlla yi. Mu nekk nag mission bu mag, mission bu rëy. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla musal ñuy dugal ak lëndëm ci xoli jaamu Yàlla yi, di dàq ak leer te fekk duñ ko yëg. Yal nañu Yàlla musal ci lool, ndax bari na koo xamante ni mi ngi wax bëgg a leeral te fekk mi ngi lëndëmal. Yal nañu Yàlla musal ci lool. Ñooñu jaru ñuy roy. Dañuy wax ni boroom xam-xam yi dañuy wax ñaar mi ngi nii, ñoom ñoo yàq àdduna bi, ñoom ñoo yàq société bi, ñoom ñoo yàq diine ji. Mu ni alfasaadul kabir aalimun mutahattikun wa aqba'u minhu jahilun mutanassikun wa huma fitnatun fi laalamina azimatun wa ayu minhuma fi diini yatamassaku. Nee na ñaar ñi gën a mën a yàq ci àdduna bi tey ci lislaam mooy ñaar, mooy boroom xam-xam boo xamante ni dafay xëtt sariya, dafay wax loo xamante ni sariya waxloo ko ko, toujours mu yaakaar ni mi ngi jubal te fekk mi ngi gën a réer, mi ngi gën a réeral, mi ngi gën a lëndëm, mi ngi gën a lëndëm. Yal nañu Yàlla musal ci kooku. Ak boroom koo xam ni xamul dara, dafa réer, tuuti la xam rek, ba pare nag tar ci ak jaamu Yàlla, tar ci ak jaamu Yàlla, te fekk li muy jaamu Yàlla xamu ci dara. Ñaar ñooñu danga leen di jàppee ñu baax, danga leen di xoole bëtam ñu baax ba tax nga bëgg leen a roy. Mais gars yi dañuy wax ñaar ñii duñu ay royukaay. Boroom xam-xam boo xamante ni du wax dëgg, tey xët sharia, kooku jarul roy. Loolu la shaacir bi waxoon ni laa taxtadi billazi zaala shariatuhu walaw jaat bi anbain anillah. Mu ni bu roy, laa taxtadi billazi zaala sharia, mu ni bu roy ci koo xamante ni day jéng sharia, waxam ak sharia wutee na, jëfam ak sharia wutee na, donti ma ngi lay indil ay karaama, ay kéemtaan fa Yàlla, kooku bul ko gëm. Ndax Yàlla xaqiiqi Yàlla zaahir yi ñoom ñoo yem benn at, zahir ak baatin duñ wuute. Boo gisee ñu wuutee rek xamal ni loolu seytaani la. Waaw, lu ñëw di la digal lu bon, di la digal loo xam ni dëppoot ak sharia, ba pare mu ne ni lii sharia la, lii nangam la, nee ko inna Allaha la yaamuru bil fahsha, Yàlla du digle lu bon. Kon lu bon lu ne rek xamal ni ci zahir ak ci baatin ñoo ci yem képp. Mi misaal loolu mooy am na benn góor Yàlla boo xamante ni daan na dox, ndeysaan, daan wéet pour xam tawhidul ilahiya, dem ba yegg ci maxaama boo xamante ni an taabudullaha ka annaka tarah in lam takun taraahu fa innahu yarak, wala in lam takun tara. Mu dem ba yegg ci maqaamu boobu, am benn lenn lu ko feeñu, Di ko wax ni instant yi toll nii yegg nga ci Yàlla, man maay Yàlla, léegi man ngay def lu la neex, man ngay njaaloo, man ngay rey nit, dara doo am benn bàkkaar, instant yi moom nekk nga Yàlla, yegg nga ci Yàlla. Waa ji mu ni ah taxawal, li nga may digal lii de def naa ko muqaarana ak shariatul islam, gis naa ni Yàlla de waxut foofa loola, te wax nañ ñi ne xaqiqa ak sharia duñ wuute. Xaqiqa dafa ñëw mu nekk lu ñuy jaamu, lu ñuy dund, batiniya. Sharia mu nekk lu ñuy jëf, mu nekk ay jikko yu rafet te mu dëppoo ak loolu, muy rafetal baatin bi. Kon tey boo ñëwee wax ma lii daf may jaaxal, ndax Yàlla mi nga wax ci alquran ni inna Allaha la yaamuru bil fahsha, Yàlla du digle lu bon. Kon tey nga ñëw di ma digal lu bon te nga ni Yàlla nga, kon loolu daf may xaw jaaxal. Te yow sax ni ngay wax ak man sama nopp yu kese ñoo koy dégg, te Yàlla buy wax ak jaam bi yaram bi yépp koy dégg, cër yépp moo koy dégg. Kon yow doo Yàlla. Mu bëgg lay xamal ni zaahir ak baatin ñoom ñoo ànd. Koo xamante ni tamit dafa réer ba pare bëgg jaamu Yàlla te xamoo, doo laaj. Lii gën a bon mooy boroom daaliya mu ngi koy wax téerib Abul Mas'udul Yuusi, nee na wal maru yajhalu summa yajhalu annahu zu Jahlin wa asru dalalatin wa mafudi. Nee na réer jahlul murakkab dafa am ak jahlul basit. Jahlul murakkab mooy koo xamante ni dafa réer te moom xamul ni réer na, pour moom ko xam la. Ñu ne réer googu moo gën a bon ci réer yi. Xamoo te xamoo ni yow xamoo, réer googu moo gën a bon ci réer yi. Waaw, moo tax muy koo xamante ni dafa bëgg ak jaamu Yàlla te xamul dara te du laaj. Te waaye alquran wax ne ni fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laaj leen boroom xam-xam yi fekkee xamoo. Moo tax Yàlla dagg na aw lay ci mbooleem ñépp nag, ëllëg yowmal xiyaama ñu mu laaj la ci kanam nga ne xaw ma. Boobaa dañ la laaj ana ñi ma yónni woon jotal nañ. Wala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin wala naqusanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Ëllëg yowmal xiyaama danaa laaj yonent yi ndax lim leen message bi mu leen joxoon yeggale nañ ko. Bés bu ñu waxee waaw, yéen it ma laaj leen ndax yéen it liñ leen yonent bi digloon waxoon est-ce que toppoon ngeen ko? Ba boobaa mu xool lan ngeen di lay. Bés boo leen waxee déedéet ñoom kay nangam waxuñ ko nii luñ ko waxee, Yàlla nee na déedéet wa maa kunnaa ghaa'ibin, man faddu ma woon, maa ngi woon foofu. Bu boobaa amul benn lay foofu. Moo tax ñaari ñii nii ñoom ñoo yàq àdduna bi, ñoom ñoo yàq société bi. Mooy koo xamante ni dafa jàpp ni xam na te li muy wax day gën a réeral nit ñi. Xam-xam du dara lu mooy ngay wax luy jëriñ nit ñi, loo xamante ni dëppoo na ak sunna, dëppoo na ak li nga xam ni moom mooy alquran, mu nekk loo xam ni lu jub la. Loolu rek moom mooy xam-xam. Tey nag ñëwoon nañ pour waxtaan ci li nga xam ni mooy nafsu, ndax bàyyi def ni li nafsin aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fihi rek. Ñeent yi rek ñoo nekk ci doomi aadama, mooy nafs ak fuaad ak ruuxu. Yaa ngi dégg? Nafs mooy bakkan ba, tam nee na bakkan am na ayib. Lan mooy ayibu bakkan? Mu ni fuaad xol am na ayib. Mu ni lan mooy ayibu xol? Ruuxu tamit am na ayib. Lan mooy ayib ruux? Ala ay ittixaal bu ñuy leeral loolu, xam naa nag gudd na gudd goo xamante ni suñ ko naree wax dafay xaw a gudd. Ñu tënk ci tuuti rek, bu beneen darsu bee incha allah ñu jéem koy leeral, xool ndax dana am lenn luñ ci wax. Lim njëkk tudd mooy nafs, tudd xol, te ñaar yooyu dañoo nekk yoo xam ni ñoom ñoo bokk même matière, ñoo moo bokk même mbir. Nafsu moom mooy bakkan ba. Balaa nag xol bi di sell, ruuxu gi di sell, Fokk nga jaar ci bakkan bi, fokk nga jaar ci bakkan bi, nga gis yi yépp mën a sell, nga nekk nit ku sell, nit ku set wecc. Bu boobaa doo rax dara. Bu boobaa nga door mën a dugg ci li ñuy tuddee alxadaratul qudsiya inda mahdi siwaan la siwaan la man yarumu li xam. Bu boobaa nag da nga mën a dugg ci pay Yàlla bu sell bi. Li tax ñu tuddee ko xadaratul qudsi mooy lenn lu tilim di ci dugg. Bu dee da nga ànd ak leneen lu dul Yàlla rek, yow doo dugg. Moo tax yonente Yàlla Muusa alayhi salaam dafa mosoon a laaj Yàlla ne bi mu doon diyaaleeg Yàlla, daf ni: yaa rabbi mata takuna lii, yow Yàlla kañ ngay nekk, kañ nga may nekk? Noonu lañ koy waxe, yow Yàlla kañ ngay nekk ak man, wala kañ nga may nekk yow Yàlla? Mu ni Yàlla tontu ko ni: iza lam takun li nafsika, fekk nekk goog sa bakkan bi rek, bu boobaa man dinaa nekk ak yow. Musa laaj ko ni: mata la akuna li nafsi, naka laay, yaa ngi dégg de, ñàkk nekk ak sama bakkan? Yàlla nee na: iza nashitaha, saa yoo ko fàttexee, saa yoo fàttexee sa bopp, saa yoo fàttexee sa bakkan bi. Nafsu googu firiwut bakkan, mais sa bopp la firi. Bés boo fàttexee sa bopp rek, bu boobaa Yàlla nekk la. Loolu la ko li may wax ni bés boo demee ci téere bu ñuy tuddee Taiyatu Suluk ila Malikil Muluk, danga ko fekk foofu. Bakkan nag Seex na Tijaani daf koo xaajoon ñeenti xaaj. Mu ni dafa am bakkan boo xamante ni bakkanu seytaani la, am bakkan boo xamante ni bakkanu malaaka la, am bakkan boo xamante ni bakkan bu jógee ci xaatiru ilaahiya la. Yaa ngi dégg? Muy ñetti bakkan yi, ñetti bakkan la. Bakkan bu ci nekk dafa am lum jokkoo ci xalbu, mooy ci xol bi. Xol bi moom it même chose, dafa am xol boo xamante ni xolu seytaane la noonu. Léegi nag bu fekkee ni yow sa bakkan bi dafa am lu mu bëgg, bakkanu seytaane bi dafa bëgg, léegi xol bi nga xamante ni moom mooy branché affaire yi, bu ko defee moom dafay xool. Bu dee xol bi nga xamante ni dafa jógee ko ci xaatiru ilaahiya, nga gis ni ñaari ngay gis, ngay xalaat bi xalaat bi, mais bu ci not rek da ngay gis ni boobu day mën boromam. Muy bakkan boobu. Am bakkan boo xamante ni bakkanu malaaka la, ñuy wax ni boobu du mooy Yàlla, du gis leneen lu mooy li nga xam ne moom mooy sellal. Mooy waral ngay gis ni koo xamante ni lu baax rek lay bëgg, lu bon bokkut ci dara. Moo tax xolam bi ngay gis day sell. Xam bakkan boo xam ni moom dafa jokkoog ak xol bi ñuy bi jógee ko ci xaatir boo xam ni dafa bàyyi ko ci Yàlla direct, mooy bakkan bi nga xamante ni moom toujours mi ngi branché wu ci pay Yàlla bi. Kañ lay yegg foofu nag? Mu nekk bakkan boo xamante ni nafsu zakiya lañ koy tuddee. Loolu la Yàlla di wax ni qad aflaha man zakkaha, texee na koo xamante ni sellal na. Ku dem ba bakkan yooyu yegg foofa, mu nekk nag juróom-ñaari bakkan yoo xam ni Alxuraan indi na ko. Bakkan yooyu yépp mi ngi ci doomi aadama bi, mais doomi aadama bi kañ lay yegge ci bakkan bi nga xamante ni moom la Yàlla soxla? Mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kañ ngay yegg ci nafsu zakiya boobu? Dafa am ay yoon. Incha allahu rabbi, bés boole ñu toppee ci suñu waxtaan, incha allahu rabbi dinañ ko leeral. Di jéggulu nag, di baal ñëpp, di leen baalu, di wax ni lépp loo xamante ni wax nañ ko muy ay njuumte, Yal nañu Yàlla musal ci loola, ci njuumte yooya. Bu fekkee lu rafet la, lu jub la, ci Yàlla la. Di jéggalu ñëpp, di baal ñëpp, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.